Yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa kër Ousmane Sonko yi ne woon duñu dégg waxi plan B, far nañu romb plan B, ñoo ngi léegi ci plan BDF. Bassirou Diomaye Faye ubbi L'Observateur. Yéenekaay bi bind na ne moo d'ordre ba woon ci parti Pastef ba woon mu di Sonko ou rien, Ousmane Sonko mooy plan A, mooy plan B ba Z bu parti Pastef. Taxawaay boobee seeni borom dellu nañ ca gannaaw ba tànn Bassirou Diomaye Faye mi ne woon secrétaire général bu parti Pastef gi ñu tas jiital ko. Moom Bassirou Diomaye Faye tollu tey ji ci 42. L'Observateur na nañu bu ñu sukkandikoo ci këyit yi, bu Ousmane Sonko tegeeb tànkam mu teg basam, loolee lu jaadu la. Li ciy ñu rek, L'Observateur ne nañu mooy popularité bi ci Ousmane Sonko newul ci moom. Le Quotidien nañu projet bu waa Pastef ba soppi na njiit, tànn nañu Bassirou Diomaye Faye jiital ko ngir tey ji bu ñu demoon ba ca cappaandaw la ñu gis ne Ousmane Sonko du mën a bokk ci élection yi. Bu boobaa Bassirou Diomaye Faye mën a ñëw taxaw. Bu ko defee waa kër Ousmane Sonko yi duñu waat élection présidentielle yi 2024 yi. Point Actu bind ne Sonko dellu na gannaaw, investir na Diomaye Faye. Tribune fay la ko ba bindee ko noonee moom it mu di Sonko teggi na tànkam, Diomaye Faye teg bosam, fas yéene dem au front. Les Échos dolli ñu ci ne Diomaye Faye mooy surprise bu Ousmane Sonko bi ñu doon séntu. Sud Quotidien dañu xibaar ne tey jii ci altine ji ci la ñu war a tàmbali seen opération parrainage. Ñi nga xam ne amoon nañu yéene doon candidat bu Ousmane Sonko demul woon, ñu ci mel ne Birame Souleye Diop ak consort, Sud nee nañu dellu nañu ca gannaaw ànd jiital Bassirou Diomaye Faye mi Ousmane Sonko tànn. Source ne ko li ko ñenn ci awakam xelaloon moom Ousmane Sonko ci mbiri candidature ci présidentielle 2024 yi ak li Ousmane Sonko jëfe du benn. Meneen mbir mu Source A gis ci mbir yi mooy Bassirou Diomaye Faye mi Sonko ak waa këram def seen plan B, moom it tàggoogut ak justice, ndax ma nga ca kaso ba ni Ousmane Sonko, dossier am nekk instruction ci ñu koy tuumal. Yéenekaay bi nee nañu bokk na ci li def lu mën a xajamal jàmmi réew mi, bokk na ci xutti wormay magistrat ak tuumay diffamation. Juróom-ñaari tuuma yi ñu toppee njaatigéem di Sonko ba tëyee ko ca kaso ba, am na yoo xam ne ñoom ñaar di Bass ak Sonko ñoo ko bokkale. Vox Populi ak journal L'Info xëy bokk bind ne Sonko pare na ne Bassirou Diomaye Faye. Ñu jaare fa xooli candidat yu dëgg dëkk bi di wut ay parrainage ngir élection présidentielle 2024 yi. Ñenn ca diwaa Gëm Sa Bopp, journal Tribune mi ngi ñuy wax ne seen yaram dafa tàng jër jamono ji. Ab machine de guerre la waa kër Bougane Gueye Dany teg ci njiital Mamadou Gueye l'original, coordonnateur parrainage bi doone responsable de la vie politique bu coalition Gëm Sa Bopp. Déployé nañu ci réew mi 2700 facilitateurs ak ay wato yu bari, 20 L200 double cabine ngir parrainage yi. Ci jamono jooju L'Observateur mi ngi ñuy wax ne borom mouvement Ànd Defar Sicap di docteur Tamsir Soxna jébbal na keroog samedi 10 000 parrain kii di Abdou Karim Fofana. Te lu ko jiitu woon keroog 27 ci weeru octobre, moom l'homme d'affaires bi di docteur Tamsir Soxna joxe woon na lu toll ci 25 000 parrain ngir candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Lii Quotidien mel ne ku naan ñi waa Benno Bokk Yaakaar waxatuñu dara ci wàllu parrainage ci diwaanu Louga. Li tax lii Quotidien nee nañu mooy Mamadou Mamour Diallo, borom mouvement Dolli Macky, directeur général bu ONAS, teg na ci taabal ji 20 000 parrain ak benn, 21 000 parrainage. Parrain yi waa Benno Bokk Yaakaar bu Louga soxla bu doon ñett la, Mamadou Mamour Diallo joxe na benn ba boole cee kit ànd ak ñi mu àndal ci mouvement Dolli Macky taxaw temm ngir ndamal Amadou Ba. Aminata Touré ne ñu ci la Sénégal moom daf ko leer ne kii di Amadou Ba du dem sax deuxième tour, nuruwul ko mën a gagné ay élection. Ginnaaw Gëm Sa Bopp, Gëm Sa Bopp Defar Sa Réew judd na ci réew mi. Tribune nañu ki fi newoon ni jamono maire bu Mbaaw di Abdoulaye Pouye, ñu gën koo xam ci Obama, moo ko taxawal. Keroog samedi la ko doon siiwal ba siiwalaale ne ñoom jëluñu avance kenn, ànduñu ak benn candidat, te it waxaguñu ne candidat sàngam la ñuy jàppale. Ñu ne daal bu ñu gisee candidat bu matal ñetti conditions yi, muy ñu xam candidat bi ci boppam mooy kan, programme am mooy lan, ak candidat bi ban cër la leen jox ak fan la leen teg, ñoom waa mouvement Gëm Sa Bopp Defar Sa Réew. Borom réew mi di Macky Sall, tournée économique bi mu doon def fan yi, Mohamed Ndiaye Rahma mi ngi ci joxe xalaatam ci L'Observateur ak ci journal L'As. Moom ministre conseil bi doon responsable politique ca Saloum nee na président Macky Sall dafa siggil Sine Saloum, boole ko kit wane fi ko Sine Saloum toll, rawatina Kaolack, ndax enveloppe 1000 milliards bi mu am yéene dugal ko ci région bu Kaolack ngir développer ko. Mohamed Ndiaye Rahma mi ngi ñuy wax ci biir L'Observateur ne loolee du ay caaxaan, donte bi président de la République demee ca Kaolack fekk ko woon ci réew mi, terewul mi ngi rafetlu bu baax a baax teeru bu rëy gi waa Saloum teeru président Macky Sall ak ni ñu ko tatagaleeg ni ñu ko ganalee. Gayndey football yi sénégalais ñoo ay ci gan. Yër leen xët mu njëkk Record yéene kay xëy na dikkaat ak ñun ci match bi doxoon ci diggante Sénégal ak Soudan du Sud ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio, mu jëmoon ci qualification Coupe du monde 2026. Yéene kay bi nañu Sénégal dafa dalal Soudan du Sud, duma ko 4 bal ci dara. Les Échos jàppe ko ab promenade de santé. Sunu lamb moom li mu xëyee mooy combat bi woon démb ci arène nationale ci diggante Lac de Guiers 2 ak Siteu. Yéene kay bi nañu Lac de Guiers 2 moo mujjee ndam li ginnaaw ba ñu bëree ba temps bi jeex, avertissement yu Siteu am ci biir combat bi. Yéene kay bi nee nañu moo xañ Siteu combat bi.